Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu ñaanalaatee Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ñaanal ko mbokki jullit yëpp, waaye ñaanal ko mbokki taalibe yëpp, waaye di ko ñaanal mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Mbokki, barab bu tedd bii nag, xam ngeen ne buñ fi tuddee, buñ fi duggee, mbokk yi, barab bu tedd bii buñ fi duggee, li ñu jëkk a def mooy fàttaliku jàmbaari Cheikhul Khadim ja, borom gis-gis bu yaatu bu am solo ba, borom gis-gis bu sori ba, sëriñ Moustapha moom sëriñ Bassirou Mbacké, nga xam ne moo aman xalaatu wax ni soxna Jaara yi nga xam ne dañ ko tuddee maamam ju tedd ji muy soxna Jaara, soxna Jaara kat bu fi nekkoon moo leen di warlul am njàng, waaye moo leen di warlul lépp loo xamante ni ab yar la akuk taalibe. Loola waralan mu xalaat ni kon daara soxna Jaara war naa am. Mbokki, loolu nag sëriñ bi mi ngi ko sanc atum 2005. Boobaak léegi xam ngeen ni yàgg na lool. Booba ba léegi saa yu bii wuur demee rek beneen wuur dikk na. Mu mel ni boobaak léegi kon yokku lay def waaye wàññikuwul. Mbokk yi, kon lii bokk na ci li nga xamante ni ñaanuk sëriñ Touba gu nangu la, waaye lii bokk na ci li nga xamante ni sëriñ Moustapha Bassirou, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, taas na ci barkeem, moo xalaatan xalaat bu am solo bii. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne résultat boobee nga xam ne moom la xalaatoon, tey résultat bi gis nañ ko, ngir soxna jaar yi nga xam ne ñoom la ñuy yar fii ci biir daara ji. Buñ leen fi yaree ba noppi, ci misaal, damay misaal, dafa mel ni fii ab taal la boo xam ne dañ koo taal, waaye soxna Jaara mu fi génne day mel ni ak giriñ lay doon goo xam ni bu demee fi waneen warab yi dafay taal ay taal yu baree bari. Xam ngeen ni fii ci daara ji, xam ngeen ni ay ndam yàgg na fee jóge ci ay soxna Jaara yoo xam ne dañ leen di jàngal alquran, tërbiya leen, tarqiya leen, waaye ñu dellu seeni bokk ubbiwaat fa ay daara di jàngale ak a yar ak a tërbiya ak a tarqiya. Mbokk yi, ngir seen télévision As-Samadiyya nga xam ne waxtu wu ne dama leen di wax ni yitteem mooy fépp foo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa nga fa ak lu mu ruqe-ruqe, ñu fexe ba barab booba ñu àgg fa wanal leen ak moom. Looloo waral tey jii nag ñu ànd ak suñuy caméraman, sëriñ Jili laa àndal, sëriñ Mor Ñang ak ki nga xam ne mooy sëriñ Dan, waaye ak sëriñ Xaadim, ñu fas yéene lépp loo xamante ne xew na fii ci daara ji, moo xam li ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy directeur bi di sëriñ Abo Jaxate, ay kàddoom, gestion bi nga xam ne moom la ñu yore soxna jaara yi, naka la fi am soxna jaara di duggee, bu fi duggee naka lañ koy gérer, ak mboolem la ca aju, loolu lépp ak wàllu njàngale mi ak taarixu jëmmi daara ji, lu ci nekk bu ngeen àndee ak ñun danañ ànd ak ñoo xam ne ci biir daara ji danañ leen wanale ak ñoom bu soobee Yàlla. Kon mbokk yi, mën ngeen a ànd ak sëriñ Jili, topp nu, nu dugg ci biir daara ji, wanal leen ak daara yi soxna Jaara Buso ji nekk fii ci Poroxaan, incha Allah.
Alhamdulillahi ala alhaqaidi wal fiqhi wal ihsani ni'ma qaidi. Alhamdulillahi ala alhaqaidi wal fiqhi wal ihsani ni'ma qaidi. Nashkuruhu min ba'di hamdin yaxludu wa fihi bil muxtaari jasful xaladu. Nafa li xayrina al aza wa jalaba lana al amaana wa rida fanjalaba. Ilayya wajjahal kitaaba naasixa li xayrihi abdan xadiman raasixa. Li wajhihi al karimi qaada lissuwar wa kullama yasurruni bila xawar. Diinu nabiyil muntaxa a'laani wa li siwaaya siiqa man xalaani. Yaquudu lillahu alkarimu albaaqi zul aradina sab'i wattibaaxi nafan bila durrin wala xisaabi wa aadatin xaadat ila ihtisaabi. An maaliki raditu min xayri saxat wa xaada li yumna almubaaxaati bi xat nafaasi wa ridwaani wa safaay ila siwaaya jaada bi istifaay.
Ji Da ngeen jëf, mbokk yi seetaan télévision As-Samadiyya, ñu ngi santaat bu baax a baax. Xam ngeen ni ma leen ko waxee léegi rek, egsi nañ ci secrétariat général bi nga xam ni kon daal nañu egsi ci direction générale bi, muy ki nga xamante ni mooy Serigne Abo Jaxate, nga xam ni moom la sëriñ bi dénk li nga xamante ni mooy lépp luy daara Maam Jaara Buso fii ci Poroxaan, muy lu ama am solo. Bi nu ñëwee nag, fas yéene nañoo waxtaan ak moom. Baye Abo, xam naa kon bala ñoo dugg ci waxtaan wi rek, dañ lay jox nga nuyoo ak bokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi seetaan, su ko defee ñu door dugg ci waxtaan wi dëgg-dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Koso, kon noo ngi nuyoo, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, waaw, di leen déglu itam ci seeni aajo, lu ngeen bëgg a xam ci daara ji rek, lu nu ci xam nu baaxe leen ko, tubaarkàlla.
Ok, jërëjëf Baye Abo ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa fi ñuy jëkkee rek mooy naka la ab soxna Jaara di duggee fii, ak it bu fi duggee, maanaam gestion bi ñu ko yore, naka lay demee ci administrativement.
Waaw, lu aju ci ni fi ab soxna Jaara di dugge mooy Sëriñ Moustapha mi sos daara ji daf koo jagleeloon daayira Maam Jaara yi, wax ne daal boo ku bokk ci daayira Maam Jaara ku ne daal na nga am kartu barkeelu boo xam ne yi 400 lañ koy wecci ko ci at mi, nga xam ne loolu kon mel ne loolu ngay joxe ci at mi. Ñooñu nag la wax ne ñoom lay laaj ay turandooy soxna Jaara, nga xam ne kon kenn du fi dugg te tuddut soxna Jaara. Waaw, loolu moom sa mooy sart bi ci njëkk. Faw mu tudd soxna Jaara doog fi mën a dugg. Bu tuddee soxna Jaara itam day fekk waajuram bokk ci daayirab Maam Jaara, ba nga xam ne waajur wa danañ ko laaj ñeenti carte ci carte barkeelu yooyu ci at ay at yu weesu, muy ñeenti at yoo xam ne doon na joxe carte barkeeloom. Ñeenti carte yooyu da koy boole joxe. Soxna Jaara mi it dañ ne li gën a tuuti ci at yi muy am mooy 7. Ca njëlbeen ga sax 6 at la woon, waaye léegi yokk nañ ko ndax 6 at yi day tuuti ba mu ëpp. Léegi 7 at moo fi dugg ak 8. Lu gën lu yées 7 du fi dugg, lu ëpp 8 it du fi dugg. Waaw, loolu yi daal mooy yoon wi nga xam ne ku ko matal daañu bind saw tur, dañ la yebal boole laak ki bind tur yi mu bind saw tur, wane ne Maam Jaara nga mu bëgg a dugg nga te dajale nga sart yooyu. Su ko defee nag gannaaw Maam Jaara yi fi bëgg a dugg dañoo bari te lépp daara ji mënu leen a jël. Te ñu wax ne nii lañ fiy duggee, kon képp koo xam ne dajale nga sart yi rek am nga àqi dugg fi, te kenn ëpp fi àq sa moroom. Moo tax ku dajal sart yooyu dañuy bind saw tur, waaye bind saw tur gi nag taxagut tekkeegut ne dugg nga fi, ndax dañuy xaar rek place yi disponible nu mu toll. Bu at mi jeexee daal ba ñu bër bay war a weddiwaat, ñu seet place yi fi nekk, nga xam ne ay Maam Jaara gannaaw fi la ñuy dëkk, faw mu am fi barab bu mu mën a nekk, amul lal am lépp. Bu ko defee nag barab yooyu la ñuy xool nu mu toll, ñu xam ne kon kat ndegam 10 place lañu am, 10 Maam Jaara rek lañ mën a jël. Danañ fekk nag ña doon bind ñoom mën naa am fekk bind nañu 100 Maam Jaara mbaa 200, te fekk daara ji moom 10 rek la mën a jël ndax moo fi am ci place. Su boobaa nag nun ñoom ñooy bind di waa fondation bi, nun waa daara ji ñoo leen di jox place yi nga xam ne moom lañ am, ne leen nangami place lañ mën a jël ren. Ñoom nag ñu daal di jël loola xool la bindu na mu toll, ñu ne ah gannaaw ñu bind ñëpp ñoo tolloo ak nañ ko tegooy bant, loolu ñuy wax tirage au sort. Waaw, bu ko defee ku ci sa wërsëg nekk rek, Numéro am génn, ñu ne ñu teg fee ba 10 yi ñu soxla mat, ñu ne foofu lañ mën a yem ba déwénati. Waaw, noonu daal lañ fi duggee. Boo xamee ne Yàlla def na ñooñu ñu bindoon ba ñu seet leen am ci ku duggut nag, ndegam kooku 7 at la amoon, kon bu déwénee mën na cee bokkaat, ndax 7 ak 8 lañ wax. Bu déwénee mën naa bokkaat ci tegooy bant bi. Waaye comme ca fekkoon nga am 8 nag, jeex na, dootoo fi mën a dugg, ndax lu ëpp 8 du fi dugg moo tax. Waaw, noonu daal mooy ci gàttal mooy duggin wi. Waaw, noonu la, noonu la.
Mu mel ni daara jeet, Baye Abo, am na ay banqaas yu bare bari. Daara ji nan lañ ko séddalee ci ay banqaas?
Waaw, banqaas yi moom gannaaw daara ji daara yi daara la, comme ni ñu koy waxee, daara moom fu ñu ko waxee xel yëpp ci jàng alxuraan lay dem. Moo tax jàng alxuraan ak wattu ko moom ci riwaayatu Warsh moo ci jiitu. Mooy ku fi ñi fi nekk daal bu ñu fi duggee dañ jàpp ne war nañu fee am 9 at gën caa bari. 9 at daal koo fi am la ngay jàng bu noppi wutit danañ la yeewi seet ku toogee sa barab, ndax ñi fi bëgg a dugg dañoo bari. 9 at yooyu nag dañ ne juróom yi jiitu alxuraan lañ ko jagleel. Xel yëpp tolloowut, am na koo xam ne bu fi defee 3 at wattu, am koo xam ne dana fi def juróom yi door a wattu, am koo xam ne dana fi def juróom yi ba noppi te du wattu. Ñu ne waaye juróom yi nag lañ jagleel alxuraan ji. Bu juróom yi matee te wattuwut, dañuy jokkoo ak ay bokkam, wax leen ne seen doom day def na fi 5 at te wattuwut alxuraan, waaye nag ñi koy jàngal gis nañ ne mën naa wattu, su ca dollee as nduut tuuti tuut dana mën a wattu. Am na leneen nag lu mu waroon a jàng, ndax waroon naa jàng diineem, waroon naa def li ñuy tudde formation professionnelle itam, mooy jàng métier. Léegi nag yow yaay seet 9 at yi mu fi war a am, lu la ci gën a yitteel rek. Bu fekkee ne mu yeggale alxuraan ji moo la gën a yitteel, li ko fi desee ci at mu defaat ko ci alxuraan ji, te alxuraan ji sotti, donte ci la yem képp it mu yem ca te ñibbisi. Su fekkee ne mu yem foofu te de jàng leneen li ci des moo la gënal it, ñu yemale ko foofu, jàngal ko français bu mu fer ci ijji, ñu jàngal ko ay diineem ba mu xam ko, ay farataam mu xam ko, ñu dugal ko nag ci centre de formation professionnelle boo xam ne dana fa def 3 at, yoo xam ne yii nag lañ fay jàng nag yu wuute la. Ñii dañ fa jàng wàllu restauration, ñii di fa jàng wàllu couture ak yeneen ak yeneen yu bari daal, wàllu élevage ak waaw agriculture, lépp daal tubaarkàlla. Yooyu bu ko defee maam jaara mi mooy seet ca métier yooyu mu ko ca neex, mu tànn ko, ñu formé ko ca lu tolloog 3 at, mu door a yeewee ko. Waaw, su fekkee ne dugg na ca centre de formation ba 9 at yi mu war a def ci daara ji dab ko te yeggalut it nag, dañ koy génne ba tey. Waaw, du yeggale kon, ndax 9 at yi moom faw rek bu matee da ngay génn ba may sa morom mu dugg. Waaw, noonu daal bu ñu dee waxi wànqaas daal moom kon mooy jàng alxuraan bu wattu ko, mooy jàng say farata ba xam ko, am na fi ñu ko fay jàngal, mooy feral la ijji itam ci français nga jàng mathématique tuuti ba mën a neex a jàngal. Mooy yi ñuy jàng ci élémentaire rek, yooyu ñu nañu ko am na fi at moo xam ne mi loolu ngay féetewoo, doog a dugg nag ci ndax 9 at boo defee juróom yi ci alxuraan, ñeent ciy des, te centre de formation bi ñett la soxla. Kon benn bi dañ koy def, am na benn classe de transition boo xam ne bi ca ngay jaar ngir ñu jàngale français, jàngale mathématique. At moomu jeex na, nga doog a dugg ci centre de formation ba def fa 3 at de formation door a génn. Waaw, loolu noonu daal moom bu ko defee mu tolloog 9 at képp. Loolu am na nag ñu fiy jàng ba yeggal jàng lépp te seen 9 at sax du mat, ndax xel yi moo tolloowut. Waaw, noonu daal loolu daal lañ fiy jàng fii.
Loolu am na solo. Ginnaaw boo xamante ni gone gi dugg na fi, kon mel na dina am yeneen wànqaas, ndax ki koy jàngal, ndax ki koy jàngal mooy ki koy yar, ndax moo koy ki koy toppatoo, wala am na yeneen bànqaas yoo xam ne loolu la ñuy liggéey?
Waaw, Waaw, gannaaw daara ji ñu fiy dugg ay tuut tànk la ñuy doon, day fekk ñu soxla ku leen làddanti. Moo tax sëriñ bi dafa wutoon ay ndey daara, ay jigéen, ay soxna yoo xam ne ay ndey daara lañ leen tudde. Néeg bu ñu def ay maam jaara yu ne, ñu dëkkal fa seen soxna soo xam ne si moo yore toppatoo ba. Gone ga ca mënta sangu, mu di la sang, di la toppatool sa yére ak la gone mënta defal boppam lépp, mu di la ko defal. Waxtu lekk wi bu jotee, soxna soosa mooy dem ca waañ wa, dem jëli la añ ba, dem jëli añ ba indi ko ci néegam, daal di woo maam jaara yi ñu ko séddee yëpp, ñu waaj raxasu sukk ba mu xam ne ñëpp a ngi teew, mu doog ne bisimilah, ñu jëfandiku. Soxna soosee nga xam ne mooy ndey daara ji it mooy fanaan ak ñoom, moom daal du fi jóg wenn waxtu. Bu dee amoon ngànt ba war a seeti waa këram wala yooyu it, day wut ku ko wuutu, kooko wuutu ko fi, mu doog a dem gisi waa këram dellu si. Waaye jamono bu ne gone yi moom dana am ndey daara joo xam ne ji mi ngi nekk ak ñoom ngir di leen saytu. Waaw, bu loolu jàllee it, kooku ndey daara ji kon mooy leen di indil añ, moo leen di indil reer, moo leen di indil ndékki ca seen fañ dëkk, di toppatoo boole di ko delloo. Ndey daara jooju nag, ku ca tawat moom ngay gis. Bu ko defee moom mooy ñëw yëgle si ko fii ci direction bi. Bu ko yëglee, ñu daal di ko yóbbu ci infirmerie bi mu faju, delluwaat. Waaw, am nañ fii ab fajukaay, infirmerie boo xam ne war na fee def lu tolloog 4 at biñ ko amee léegi. Ndax bi ma ñëwee daal, dama gis ne wàllu googu tumuranke nañ ci lool, wàllu faj mi, ndax Poroxaan ab poste de santé fi am rek, centre de santé bi ma nga Ñooro, te faj yu bari ci centre de santé lañ koy mane. Waaw, moo tax ñu gis ne daal daanaka tawat yu bari duñu dis ko mën a faje fii. Faw dañuy war a ñu jël maam Jaara mi yóbbu ko Ñooro mu faj, ñu jëlloo si ko. Ba loolu amee, ñuy tawat ab ambulance, ba Yàlla dox def tawfeex ñu am ambulance ngir mu leen di roñ di yóbbu Ñooro ko delloo si. Waaye ma gis ne loolu it, wax dëgg Yàlla, boo sibiroo wala nga soj sax da ngay dem Ñooro, day metti. Ca la ñu doxee ay jéego nag, seq ko kilifa yi ñu sëñ bi booleel, ba ñu gis ne daal mënuñu fay ñàkk ab infirmerie ci biir daara ji. Waaw, ba ñu seetee ba jublu ci itam, am ay bokki taalibe yu nekk ci Amérique ak feneen, dajale seeni doole ba tabax fi ab infirmerie. Waaw, tubarkàlla, bu mag boo mu ngeen génne den ko gis. Waaw, infirmerie bi it ba mu yeggee, ma gis ne mënuñoo ñàkk ku fi faj. Waaw, te gouvernement bi affecté wu fi kenn. Waaw, te daara ji du nekk dara, du ci dara loo xam ne ci nekk gouvernement bi. Léegi ba loolu amee nag, ma gis am mbokkum taalibe moo xam ne mii daal ku Yàlla xiir la ci soxna Jaara, moom muy liggéey di ñëw fii ci daara ji di ko seetal ak yooyu. Moom daal mooy waxtaan ak man bés ba mu yàgg, mu ne man de am naa sama doom joo xam ne ji soxna Jaara laa ko tudde, te médecine la doon jàng ba am na, nekk na infirmière d'état. La ma gën a loon de mooy mu liggéey fii. Su fekkoon ne retraité gu ma sax, man maa ko fayal sama bopp tam dafa liggéey. Ma ne ko waaw, loolu de tubaarkàlla. Ma ne ko kooku kon danga may jox aw kayitam, nun daanu fexe waxtaan ak moom, lu nu am rek lu mu tuut tuut njëgu sukkar di ko jox te mu nekk fi. Yàlla def ñu waxtaan ak moom, mu juboo ci moom. Soxna Jaara lañ ko, soxna Jaara Mbay mooy infirmière d'état bi fi nekk. Ñu daal di ko fi jël, daara jee ko jëlal boppam, man mi maa ko jël. Ñu di ko njëgu sukkar woo muy amit fii lañ ko koy joxe. Waaye ñu ngi sàkku nag ci gouvernement bi ngir ñu defal ko prise en charge, di ko fay ñoom. Loolu it ñu ngi ci ñoom, ñu ngi ca yoon wa daal ci seen i jéego di ko dox, waaye matagut. Kooku it nekk na fekk ab aide infirmière koo xam ne moo koy jàppale. Kooku it am maam Jaara la, moom fii la jànge alxuraan ba man ko. Yàlla def ñu formé ko ci wàllu médecine moom itam, ndax dafa amoon soxna soo xam ne si moom it centre boobu buy formé ci yooyu la amoon, ne bëgg naa jàppale daara ji ci bu ñu amee ñu bëgg a formé wu. Ñu bëgg fa ñu formé ko ba mu génnee, moom mooy ko jël, mooy aide infirmière bi. Am soxna Jaara la, mu jàngi alxuraan fii ba man ko, mooy aide infirmière bi fi mu ne. Waaw.
Loolu am na solo. Xam naa fi may ñëw rek mooy dafa mel ni 2005 la sëñ Moussa Bassirou sosoon daara ji, sosoon ko ci 550 personnes. Ndax boobaak léegi mu ngi dolliku wala foofu la yem?
Waaw, yéesoon na loolu sax. Mi ngi ko sosoon ci 450. Waaw, 450 ci la ko sosoon. Boobaak léegi nag yokk na fi, ndax man bi ma fi ñëwee léegi, man maa ngi fi ñëw nu mu tuddati, 2000, defe naa 2014. Ñu ngi ci leen fi ne 2024 ngoog, 2014 defe naa laa fi ñëw. Bi ma fi ñëwee léegi daal yokk nañ ko fi ñaari yoon, bu ci nekk 50. Waaw, gannaaw 450 la woon, kon 100 dolliku na ci. Léegi ñu ngi ci 550. Waaw, ci loolu lañ toll fi mu nekk nii may waxee ak yow. Ñu ngi ci 550 Maam Jaara.
Loolu lu ma bëgg na xam la, lu am solo la ngir ñu xam ko. Léegi 550 Maam Jaara yooyu, lan moo leen di dundal? Seen budget fan lay jóge?
Waaw, loolu itam, loolu ma waxoon léegi ci njëlbeen rek, ne sëñ bi bi mu koy nos, da ko nose woon ci daayira Maam Jaara yi, wax leen ne kenn ku nekk na am carte barkeelu muy jënd. Loolu mooy la ëpp solo ci luy dundal daara ji. Ah, loolu nag ab fondation la boo xam ne moom la sëñ bi defoon. Ñu am ay bokki yu ko xam ne ñoom lañ ko teg ci seen loxo, ñu di yore ko. Loolu nag yëmut ci carte barkeelu yooyu rek, waaye keneen ku bëgg a jàppale daara ji itam, ñaare dañ lay jox numéro compte ba rek, la nga am nga def ko ca. Kon du daayira yi rek, waaye yeneen i taalibe, mbokki taalibe yu bari, wax dëgg Yàlla, ñu ngi dimbale daara ji di ko ca def. Waaw, loolee nag daanaka mooy cëslaay lu mag ci wàllu dund bi. Waaw, am na ab gestionnaire bu fi nekk boo xam ne bii moom mooy seet li ñu war a soxla ci weer wi ci dund bi, añ ak reer ak ndékki. Bu ko seetee, ah, daal ne danañ war a soxla nangami million. Waaw, loola nag dana di dem, day wuute léeg-léeg mu ëpp at mi. Waaw, léeg-léeg, waaw, mu ngoog, day soppiku. Waaw, waaye daal mën nañ ne li xaw a gën a digg doomu daal mooy 20 millions. Moom daal néew na daal weer woo xam ne bii du ñu dépensé lu mat 20 millions. Waaw, léeg-léeg nag mu yées ko, léeg-léeg mën na ko ëpp. Waaw, waaye 20 millions daal moom digg doomu na ci liñ fiy dépensé par weer ci dund bi. Waaw, te loolu nag limaale wuñ ci sax faj mi, wàllu wér-gu-yaram gi. Waaw, ndax faj mi moom itam Maam Jaara yi duñ ci delloo benn ordonnance boo xam ne dañ ko woon way juru Maam Jaara wa amut. Loolu sëñ bi dane buñ ko woon benn way juru Maam Jaara, ku fi tawat daal na la sëñ bi, na la daara ji faj. Waaw, nga xam ne kon moom it seen ordonnance yu ñu mën a am rek dañ nu koy tàllal, nun nu jënd ko. Waaw, moo tax loolu itam ci jafe-jafe yi la bokk, ndax léeg-léeg day dem ba egg ci lim bu xaw a takku nag. Waaye nag am na léegi ay benn benn taalibe, mbokki taalibe yu ñuy dimbale ci loolu. Ñenn ñi bitim réew sax la ñu ne, ñoo xam ne daal at mu ne ñaar dana am lu ñu dimbalee ci garab. Ay garab lay doon yu ñu yónnee rek. Waaw, ñoo loolu dama leen wax ne leen dama leen di booleeg infirmier d'état bi rek, moom mu wax leen tawat yi fi gën a law ak garab yi koy faj yan la. Bu ko defee bu ngeen ñuy dimbalee mën a jënd garab yooyu indi ko fii. Am na pharmacie ci biir infirmerie bi, mu stocké ko fa. Bu ko defee Maam Jaara bu mu bindal ordonnance, day xool ndax garab gi mu la war a jox mi ngi fi wala déet. Bu fi nekkee dañ ko yëkkati rek jox la nga dem faju. Su fekkee ne néewu fi nag, la may doog a jox ordonnance ba man ma jënd ko. Waaw, soo lañ koy jënd nag, su fekkee mu nekk fii ci samay loxo ma jënd ko. Su fekkee ne nekku fi nag, ma wax ko kilifa yi nga xam ne ñoom la ma sëñ bi booleel rek, ne leen soxla nañ fi ay ordonnance. Waaw, noonu lay demee.
Jërëjëf Baye Abou, am na solo, macha Allah, ci noonu nga ko indee.
Defe naa ne ni ñu ko waxee, daara jeet mel na ni ak yokkute am na ci, yokkute gu am solo, ndax ñu mel ni ñi nga xamante ni ñooy yor wàllu fondation bi ak wàllu parrainage bu am solo boobu nga xam ne sëñ Isxaaqa Mbàkke bokk na ci ñi ko xalaat ba muy lu am am solo, moom it dolliku na ci. Waaye mel na ne fan yi ay dortoir it ñu ngi ko fiy liggéey. Ñu ngi ci nuyu baax soxna Thiara Mbodj ca France ak mboolem mbokk yi koy jàppale. Loolu mel na ni dollikuwaat na ci.
Waaw, Yàlla dafa def bi ma fiy ñëw booba dortoir amagu fi, ndax dañoo wax ne liggéeyub daara ji bi ñu koy liggéey ba defar salle de classe yi nga xam ne mooy jàngukaay yi képp, ba mu yeggee sëriñ bi dafa wax ne daa bëgg liggéey bi tàmbali. Waaw, yàkkamti woon loolu mu tàmbali. Ah, ba mu wax ne daa bëgg mu tàmbali, ñu ne ko: "Ah, yow kat fii dangaa fàtte ne maanaam ñi fiy jàngee fi la ñuy dëkk, te fu ñu dëkkee kat defaraguñ ko fi, fu ñu jàngee rek lañ fi defaragun." Mu ne kon tàmbali gi moom mënta ñàkk. Léegi ni ñuy def kon nañ seet barab yi ñu leen defal tamit ay jàngukaay, ñu xaaj ko ci digg bi, genn wàll gi ñu dëkkee ko, gi ci des ñu di ci jàng. Waaw, noonu loolu nag ci laa leen fekk man. Bi ma ñëwee nag ma seet xool loolu, gis ne fi mu ne kat ñoom amaguñu dortoir, te daara jotal ni mënta ñàkk dortoir nag, gannaaw fi la ñu dëkk. Bi loolu amee nag ñuy dox ci ay jéego. Ah, Yàlla feeñal ci ay bunt, am fi ay bokki taalibe yu fi ku ne, waaw, am na fi daal, xam naa ñu ci bari bëgguñu sax ku tudd seen tur moo tax. Waaw, am na fi ay bokki taalibe yoo xam ne barkeelu nañ ci tubaarkàlla. Am ci ñoo xam ne duñu ànd ak kenn, seen alali bopp rek lañu ñëw def ci lañ man. Am ñoo xam ne ay daayira lañu mbaa ay mboolooy taalibe yu dajale seen alal def fi. Am na ci ay taalibe yoo xam ne ñu nga dëkk Italie, ñenn ñaa ngi dëkk France, ñu ngi fi ay sànce fi ne yu ñuy tàmbali. Yooya nag li ñuy def rek, bâtiment bu ci yegg ma tuxale ay maam jaare ci ñi dëkkoon ci salle de classe yi, yóbbu leen foofa. Noonu lañ koy sañcee. Bu ko defee di xaar ñu defaraatal ñu beneen. Beneen bu ñu defaraat ñu daal di jëlewaat fa la ñuy yóbbu fa. Waaw, loolu lañ jublu mooy bu ñu defee noonu ba ñëpp dëkk ci dortoir yi nag, su boobaa salle de classe yi itam dootuñu ci amuk tumuranke, ndax salle de classe yi doyut. Waaye dañoo gis ne moom jërut tabax ndax am na fi, dañ ko dëkke moo tax. Waaye bu ñu leen tuxalee bañ dem ci dortoir ya, salle de classe yi ñu dëkkee woon day delluwaat day salle de classe, bu boobaa dootuñu ko tumuranke. Waaw, loolu noonu lañ ko doxalee.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, dégg nañ ko, muy daara ji nga xam ni mooy daara yi Soxna Jaara nekk fii ci Poroxaan, Sëriñ Abo Jaxate doon directeur bi. Macha Allah, gis ngeen noonu mu ko waxee, Soxna Jaara met bu fi xësee ñëw, lépp li ko tàmbalee ci am njàngam mi ko fi indi ba ci ab dundam ak akub yaram ak lépp rek, daara ji moo koy taxawu. Kon yaakaar naa ne mbokki taalibe yi, baraba ngi boo xam ne mënees na fee liggéeyal Yàlla, mënees na fee liggéeyal yonent bi, liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa, waaye fi liggéeyal fi waajuram wu tedd ba muy Soxna Mariama Bousso mi nga xam ne waxan na ne ku fi ñëw fekk ma fi, wala boo nee jàng rek ma fekk la fi. Kon xam naa Baye Abo, dañ lay jox nga indi sa kàddu yi tàggatoo, ñu door a jàll nag ci ñi nga xam ne ñoo yor yeneen bànqaas ci biir daara ji, incha Allah.
Waaw, xam naa lu ma ciy wax daal mooy daara ji ñu ngi ko sos 2005 jooju nga wax. Waaw, ki koy jiite woon it di sëñ Mokhtar Diop moom sëñ Mouhamadou Lamine. Ginnaawam it indi woon nañ fi jëwriñ ju ñuy wax sëñ Cheikh Guèye, moom it def na fi as diir waaye yàggu fi. Mu fi jógee nag la ma ko sëñ bi dénk. 2005 jooju ñu ko sosee nag, 6 7 2007 rek ki fi njëkk a mokkal alxuraan ci la ko mokkal. Nga xam ne mokkal na ko ci teewaayu sëriñ bi. Waaw, ki fi njëkk a mokkal daal mokkal na ko sëñ booba, sëñ Moustapha ngi fi. Waaw, boobaak léegi nag amut at mu fi ay maam jaara wattuwut alxuraan. At mu fi mu ci topp rek am na ay ñu wattu alxuraan ñu génn. Te lim ba ca gën a tuuti ci ñi fi wattu boobaak léegi mooy 13.
13 daal gis naa ne lim yi fi génn boobu ak léegi mooy lim ba gën a tuuti. Lim ba ca gën a mag mooy 40. Am na fi at moo xam ne bii 40 soxna Jaara wattu nañu alxuraan fii. Ah, ñi fi wattu alxuraan boobu ak léegi, bi ñu sosee daara ji ba fi mu ne, dem nañ ci 400 yu manqué ñaar, maanaam 398, 398, 398 soxna Jaara daal mokkale nañ fii alxuraan ci riwaayatu Warsh. Waaw, loolu daal sëñ bi ci tënk mooy loolu. Xam naa kon nu yemale ko foofu rek, ndax li ci aju lépp mëne su ko wax, te ñi ma seqal liggéey bi itam am na ci yooyu mën nañu cee jàppale. Kon nu bàyyi la nga dem ci soxna Awa dem mi nga xam ne mooy directrice des études, dana ci mën a sànni kàddu ci wàllu ni ñuy xayma njàng mi, ci évaluation yeeg yooyu ak ñi ko ciy jàppale. Waaw, daañu mën a boole sëñ Ablaye Jaxumpa itam ngir mu wax la ci historique bi, maanaam sëñ bi lu tax mu sos daara ji ak nu mu ko sose woon. Waaw, moom ci liggéey bi la bokk ba noppi taalibe la ci bu sëñ bi boo xam ne bii xam na fi lu bari. Waaw, bu ko defee moom itam mu wax la sëñ bi nu mu ko nose woon. Waaw, moom mooy historique bi. Waaw, bu ko defee nag boo noppee nga génn xëy na, waaw, mën a jël ab maam Jaara mu dañ mën a tànn kenn ku tari ay aaya ci alxuraan karim. Waaw, nga jël it kenn ku tiim ay dongam nga jël ko. Waaw, classe yi moom boo ci gisee benn rek gis nga yëpp. Waaw, tubarkalla.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.